Dikkati na, jaxase na carte gi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, coppet ci bii teg ci bee ne ko rajax. Nomination mi njëkk ci conseil des ministres. Sud Quotidien naan man président Diomaye def na ko ci réew mi. Turbine naan koon ñaara am kay, ñaari loxo yi bii bant la ca yor, te kum ca door nee nga ay ba ca des nag mu yor ca carotte gu saf sàpp ak suukar, naan leen ñam leen seet. Yéeni kaay bi média bi naan koon weer gannaaw bi nga xam ne aju na ca kaw nekk président de la République bu réewum Sénégal, lii la Yàlla dogal. Tribune yéeni kaay naan man ma ñëw rek, dama ne la gannaaw ba ñu ko falee, moom président Diomaye Diakhar Faye daal dinay dàq général Moussa Fall, jël Martin Faye ak ca kaw. Tribune naan man tey laa lay limal. Waly Bodian moo nekk ca port autonome bu Ndakaaru, Pape Alé Niang moo jiite léegi RTS, Fadilou Keita moo jiite CDC, Cheikh Bamba Dièye moom moo jiite aéroport international Blaise Diagne, docteur Cheikh Dieng moom la ñu yóbbu ca ONAS. Vox Populi naan kon projet ba moo la lu ca direction ya. Bakary Sega Bathily ma nga ca APIX, Abdou Ñing nekk directeur bu yees bu domaine. Vox naan man diggante poste, SICAP, SNHLM, Diamniadio, SAPCO, fépp le président Diomaye daal di rajaxe andi fa ñu yees. Le témoin yéene kaay naan kon moom président Diomaye tàmbali naa kupp bopp yi njëkk yi, daanaka direction yépp ñoo daal di soppi ay patron. Bés bi le jour naan kon ramassage la def, naan gars yi takk leen bagage yi, maa ngi ñëw soppi ji ko, soppi doxalin, waaye soppi it ña nga xam ne ñoo jiite seeni direction. Libération yéene kaay naan man doore ca gendarmerie, jeexalee ca ONAS, jaaree ko ci port, CDC, AIBD, poste, RTS, SICAP, SNHLM, SAPCO, pôle urbain, domaine, fépp la baslaal. Marie Rose Faye moom la ñu dénk ADEPME, Basirou Kébé SNHLM, Mamadou Mokhtar Maga suba SICAP. Laas naan man mi ngi mel ni ku def poudre mbóot de, tàmbalee bale nag faxas. Moom président Diomaye andi na ay nit yu yees, waaye tam daal dinay bale dàq. Yéene kaay bi naan man dàq na général Moussa Fall. L'enquête naan kon ci poste stratégique yi nga xam ne daal dinañ cay fal ni ki démb, moom Ousmane Sonko nag placé na ay nitam. Mamour Diallo bàyyeekoo ONAS, Cheikh Issa Sall bàyyeekoo CDC, général Moussa Fall bàyyeekoo gendarmerie, Fadilou Keita ak Waly Bodian ñu tabb leen. Pape Alé Niang daal dina sarax biir RTS. Réew mi quotidien naan kon gannaaw ba mu andee ay coppite ci direction yi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay woote ab plan d'urgence, lépp nag daal di tënku ci wàññi dundinu askan wi, waaye tam utal xëy ndaw ñi fii ak 15 fan ci weeru mai. Moom président naan leen la ma leen sant def leen ko, na Sénégal yëg ni dëgg-dëgg ab coppite am na, na njëkk yi wàññeeku, location na wàññeeku, waaye tam xëy yi na ci ndaw yi tàmbalee gis seen bopp. Le Soleil yéen kaay naan kon ña nga xam ne ñoo amoon gaañu-gaañu wala it nekk ay victime ci manifestation 2021 jàpp 2024, moom président nee na nañu leen ndàmp, waaye tam ña wopp nañu leen faj. Ci conseil des ministres démb bi la daal di teg ak commission goo xam ne dina identifier xool ña nga xam ne ñoo dund jaxannama ak métti, rawatina ci at yi nga xam ne fitna tàmbali na ci réew mi. Le Quotidien naan kon projet ba nga xam ne moom la ñu woote, projet ba ndeke yoo ci chantier la nekk. Document ba nag fii ak 5 ci ay weer lay daal di yemb. Ay Sénégalais nekk ci réew mi, bàyyeekoo ci réew mi, du ñu ala futi ñoo koy defar. Moom premier ministre bii di Ousmane Sonko mooy jiite comité technique bi. Lu toll ci 6 ci ay ministère ñoo koy daal di séq. Lee fa yéene kaay naan kon projet bi dañ koo décalé ba 2025. Lan ca bëgg nag moom moo di ay Sénégalais bawoo ci réew mi andi seenu xam-xam ndax ñu liggéey ci lépp loo xam ne réew mee ko moom. Comité technique bu yam lañ taxawal ci primature, ministère yi ñu dénk wàllu plan ak finance, industrie, souveraineté alimentaire, emploi di xëy mi, transformation bu secteur public ak bureau d'organisation ak méthode. Ñii nag ñoo war a séq ak premier ministre liggéey bi, xool nees joyantee Sénégal, waaye nag lépp day daal di tënku ci expertise locale bi, maanaam xam-xamuk doomi Sénégal yi nga xam ne seenug liggéey lépp fii ci réew mi la. Ñu fas ko yéene ñaabar ñaabari, buñ ca noppee dugal ko ci projet de loi bu finance initiale 2025, jébbal ko nag Assemblée nationale ci octobre bee ñu jëm ngir nag ñu valider ko. Walf naan kon ak lu mën a am, bu leen fàtte ni wàññi dund gi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp na caw dat fii ak 10 fan ci weeru mai, nee na na yemb, na njëkki wàññeeku. Vox Populi naan kon moo taxit ab plan d'urgence la daal di taxawal. Bés bi le jour naan kon waaye it contrat gaz ak pétrole yi mer na ca ba futtu ci 28 weer yi nga xam ne am nañ ko retard. Tax na nag mu lëkkaloo ak président bu Mauritanie ne nañ def génnuk say mel ni ku am rab nag ci kaw BP say ci kawam ba maar day taali, ndax la muy ronk ci sunu alal bëri na, terewul liggéey bi yembagul, ndax soo moytuwul nag bari liy njëkk fii ak 2025 lañ koy tàmbalee jot, te loolu du ko dégg. Tribune yéen kaay naan kon waxtu woowu dalal na ca palais Serigne Mbuub. Moom Serigne nag daal di sàkku ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu limité mandat patronat bi, toog te doo jóg, doo puus, doo paas, randu woo. Lii la Serigne Mbuub ne président na dakk ci réew mi, waaye tam xamal ko ni décision de justice yi nañ leen appliqué ci réew mi. Kuñ ne niib loxo yoon ne nan teg daan ci sa kaw, Serigne Mbuub ne nan teg daan ci sa kaw mooy dëgg. Yolomal geeg bàyyi mu sedd bi xamal na président Bassirou moom Serigne ne na dakk ci réew mi. Tribune yéene kaay naan kon attention de, moom président lu mu jël.
Jël dogal na xam ne napp gi mi ngi sukuraat ci réew mi, napp goo xam ne baykat ci tumranke tax ñuy jël gaal yi, ñii di yegg, ñii di faatu ci yoon wi. Ak lu mu mën a def mu jàmp napp gi da caa bokk. Laaj ba samp kay moom moo di fa nga xam ni nguur yi jiitu ñëpp nërmeelu nañ fa, ndax nag nguur gu yees gii mën na caa am ndam muy napp gi. Te naan Assemblée nationale nar naa yëngu wala diirantey mbagg mënta ñàkk ci Assemblée nationale, ndax moom président Diomaye soxla na député yi ñaabar ñaabareeg moom, wekku ci mbaggam, woteel ko yoo xam dina mën a tax mu doxal réew mi. Coow la moom moo di bu ko député yooyee bañee ba jël nag ngànnaayu motion de censure teg ko ci gouvernement am, moom it mën na leen riig seeyaluk Assemblée nationale, te seeyal googee moo gën a mitti wala. Laas naan kon buñ ca noppee nañu wax ci mbay mi. Mbay mi maar day taali, mi ngi sëngeem ci réew mi it de. Baykat yaa ngi dund ñoom it jaxan na ma ci réew mi, na ci président Diomaye wax. Réew mi ko dajee naan kon waxit ci sibiru gi nga xam ne 2023 gi daal dinay faat 199 ci doomu aadama. Waxtu woowu la te mooy yéene kaay xamal ñu ne Amnesty naqarlu na ak ak yelleefu doomu aadama yéen doon caxat-caxatee ci nguuru président Macky Sall. Moom Amnesty xam le ni ñaawteef yéen doon teg askanuk réewum Sénégal, dóor yaag métital yéen leen doon teg, jur na lu ëpp 60 bakkan yu rot. Moom Amnesty lam cay naqarlu mooy faatuk bakkan, gaañu gaañu yi, traumatisme yi bari, te boobaak léegi amul information judiciaire boo xam ni yëkki nan ko teg ko ci ñu doon def ñaawteef googee askan wi. Libération yéen kaay naan kon Amnesty kay ma ngay xam le ni daanaka 1000 ci doomu aadama di sénégalais am nañu gaañu gaañu ci manifester diggante 2021 ak 2024, lu ëpp 1000 it ñu tàbbal leen ci kaso yi. Te naan man coow laa nga ca centre commercial bu Gueule Tapée, 6 milliards lañ ca def ci projet boo xam ni mar day taali. Marché ba 2019 lañ ko xaatimoon ak tey, newoon ci diirub 10 weer dees na ko jébbale. Ba nii nag rez-de-chaussée ba ci boppam la ñuy defar. Congolais ba gagné woon marché ba dafa jël contrat ba daal di jaayaat. Libération naan man bul dem de, jeexalal ak man ma xamal la waa ji la mu def di ñaaw téef ba tax ñu koy àtte ca tribunal ba nekk sa Thiès. Benn dëkkandoo moo ko bett, mu takk jabaram ne ku takk jaam, jël ab tuyau di ko def ci awra ya. Ndeke yemul rek ci soxna si, doom jamu am ak soxna si da ko doon torturer, di ko teg ñaawteef ni soxna si. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.